Gars yi, ñu ngi leen di ziyaare bu baax a baax a baax a baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay. Je pense que lii xew diggante démb ak tey, ñun ñëpp ñu ngi ko ciy bàyyi xel. Te defe naa li ñuy tàmbalee rek déjà mooy ne alhamdulillahi rabbil alamin, parce que saa bu doomu aadama yeewoo pour doxi soxla wala am lu muy dox, mu yeggali ko ci jàmm ak salaam ci bëccëg boobu rek, alhamdulillahi rabbil alamin ngay njëkkee. Gis nañu nag fan yi li nga xam ne moom moo xew ci Sénégal, ndax li Wolof Njaay di wax toujours, lu ne fàng kenn du ko jiix. Dañuy ne toujours yenn saay situation da lay forcer pour nga xool, maanaam nga am gis-gis. La situation parfois t'oblige pour nga examiner, nga xool li xew. Waaye comme niñ ko gisee, je pense que àdduna yëpp gis ko, Sénégal yëpp gis ko, tentative d'instrumentalisation de force publique la. Maanaam mooy doomu aadama buy jéem a tenter pour jël la nga xam ne moom mooy takk der wala di force publique, muy lépp loo xam ne dafa war a aar suñu kaaraange, ñu koy utiliser pour mu noot ñu. Ndax li nekk di xew nii tey Sénégal ñu koy gis, amul dara lu spécial. Maanaam c'est le président Ousmane Sonko bu jóg pour dem seeti ay nitam. Loolu ñun waruñu cee fanaanaa xoole ba suba. Man mii ngeen di waxal, j'ai pas dormi hier, ak keneen ak keneen ak keneen. Defe naa ñun ñëpp nuit blanche la ñu am ba fajar, parce que dañu bokk ci Sénégal nag. Il faut doomu aadama yi di bàyyi loolu xel, on fait tous partie du Sénégal. Te benn Sénégalais, benn doomu Sénégalais, kenn waru koo teg injustice, ak parti politique bu mu bokk, ak njiit bu mu doon, ak loo ko mën a xalaatal ci àddina, benn doomu Sénégalais kenn waru koo teg injustice. Et je pense que ce qui se passe aujourd'hui au Sénégal, ce n'est rien plus que l'injustice. Injustice lañ ko mën a tuddee, ndax ñun dañu gis benn doomu aadama bu génn mu ne day dem nemmeeku ji. Il faut d'abord ñu arrêter xam luy nemmeeku tour. Xam nga, le président Ousmane Sonko, bépp kàddu bu muy yëkkati dafa am ci lu mu koy lal. Nemmeeku tour, xam nga, boo xoolee tey parti politique bu ne ci àdduna bi, cellule yi nga xam ne moom lañ koy créer, moom mooy dooleem. Donc cellule yooyu nga xam ne nit ñi dañ leen di créer, à un moment donné seen njiit day bëgg a dem xool ban liggéey la nitam yi di def ci kaw terrain bi, pour mu nemmeeku leen, mu waxtaan ak ñoom, mu yëg leen, mu yëgal leen ne vraiment gis na liggéey bu rafet bi ñuy def. Loolu mooy nemmeeku tuur, nga dem nemmeeku ji ñi nga xam ne ñoom ñoo la bëgg ak ñi la bëggul sax. Ndax tey président Ousmane Sonko bu génnee di dem Sénégal, di dugg ci gox-goxaan yi di waxtaan, tey gis nañu benn vidéo Malika, un chef de village qui parlait. Vous voyez, moi, pour moi, quand on est dans la démocratie, tout est permis. Xam nga, nit mën ngaa bañ a ànd ak moom, waaye nga nangul ko li nga xam ne moom la doon. Dama bëgg ngeen déglu paa bi, c'est important ñu déglu ko. Paa bi li mu wax dafa important ñu déglu ko. Ñu ànd ceeg moom ak ñu bañ cee ànd ak moom, teewul dañ ko war a déglu, parce que c'est un citoyen sénégalais.
Mu yoroon département, voilà, moom moo ko yoroon. 2000 sees lay indi.
Nee na day andi sees yu mat sëkk.
Mooy baase.
Mooy baas lépp.
Day indi ceeb.
Day andi lépp.
Tapis bi moo ko indi jardin bi.
Tapis bi moo koy andi.
Mooy indi bu jotee mu indi.
Dama bëgg ngeen déglu de.
Contribution ngir
Moom kenn ba tey nag bu ko jotee, bu ñu jëlee ci service ba mu ne mu dem ko.
Lu ne la ñuy defar.
Moom lépp loo xam ne am na daal digganteem ak góor gi wala ak kër gi la koy def.
Maire yi Malicounda.
Nee na maire Malicounda.
Lu mu def ci maire bi.
Li mu def ci maire bi.
10 dëkk yi ak ñett xam ma ñeent.
10 dëkk ak ñett wala Gisul kenn ko mos a def.
Kenn mosu koo def. Ku dul yonent na, ku dul gërëm nit.
Yonent sallallahu alayhi wa sallam daal wax na ne daal.
Ku dul nit.
Ku dul gërëm nit.
Doo gërëm Yàlla.
Doo gërëm Yàlla.
Dañu koy gërëm.
Dañ koy gërëm.
Def na, def na, dañu koy.
Waaw, daf koy wax.
Xam nga lam ngay ne na.
Ne Lamine Gueye nee na.
Malicounda.
Politicien.
Ne Lamine Gueye
Malicounda, not Malika.
Ak borom boto bu paan ñoo yem.
Nee na politicien ak borom oto bu paan ñoo yem.
Bu paanee.
Nee na bu paanee.
Ñu puus ko.
Puus ko.
Bu takkee du gës sax.
Bu tàkkee du gëstu ne jërëjëf waay. Ah, loolu doy na waar.
Ñoom.
Xam nga, boo leen dégloo paa bi, pour man lii démocratie la. Lii mooy tey le président Ousmane Sonko dafa génn dugg ci réew mi, dem di waxtaan ak ñoñoom. Dina ci am ci ñooñu ñoo xam ne dinañ ko bëgg, dina ci am ci ñooñu aussi ñoo xam ne duñ ko bëgg, te loolu yëpp dafa normal, parce que boo gisee un politicien di génn di dem di wax ak population, c'est parce que dafa bëgg a dem xam population boobu seen toogaay ak seen ni ñuy xalaatee ak seen doxalin. Loolu moo yóbbu le président Ousmane Sonko sur le terrain. Dafa génn ci terrain. Dama bëgg ngeen déglu lii, ngeen déglu vidéo bi.
Fa in baghat ihdaahuma ala al-uxra fa qaatilu allati tabghi hatta tafi'a ila amrillah, fa in faat fa aslihu baynahuma bil adli wal ihsan. Loolu la ñu wax, loolu la ñu wax, loolu la ñu wax. Mooy ñaar bu ñu tongoowee, ñaari couleuru diine, parce que ay nit mun nañu bokk diine sax tongoo.
Exact.
Waxul diine, ñaari diine yu bokkul de. Dafa ne biir jullit yi bu amee ñaari couleur yoo xam ne dañoo tongoo, seet leen, essayer leen defar seen diggante. Bu dee nag am na ku bew, mu leer ni moo tooñ, yow mi doon àtte sax da ngay dem ànd ak ki ñu tooñ, ngeen xeex ci bew ba keroog bu muy dellu si ci raay. Loolu la ñu sant. Mbokk yi, est-ce que xam ngeen ni Sénégal 10% rek la am ci droit yi?
Voilà, léegi dafa am loo xam ne defe naa ñun ñëpp am na lu ñu namm ci li nga xam ne moom moo xew. Bu ñu dégloo li nga xam ne moom la président Ousmane Sonko wax ak li nga xam ne moom la paa bi wax. Paa bi dafa ne maire bi nga xam ne moom moo nekk Malicounda, saa bu ñu amee ay xew, moom moo leen di indil ay chaise, 2000 chaises, may leen ceeb, may leen nangam, mba ci tapis bi nga xam ne moom moo nekk ci jàkk ji, moom moo ko fa def. Je pense que loolu boo déggee paa bi di ko wax, c'est parce que ba léegi moom il n'a pas compris la politique autrement. Te loolu bokk na ci li nga xam ne moom moo yëkkati Ousmane Sonko pour mu dem mu waxtaan ak ñenn ñi pour ñu comprendre lan mooy mission am, vraie mission bi nga xam ne moom moo ko yëkkati. Xam nga, man parfois je suis contrairement différent des gens qui disent que Macky Sall deful dara ci Sénégal. Je dis que nit mënuñu laa jox 7000 milliards, 70 000 milliards, pas 7000, 70 000 milliards, te defoo dara ci réew mi. Loolu c'est inadmissible. Mais li ñu comprendre ci li nga xam ne tey moom mooy combat bi nga xam ne moom la ñuy xeex ci Sénégal, dañu gis ne nos forces de l'ordre comprendre ñu seen mission. Des hommes de tenue yoo xam ne ils œuvrent pour la patrie, mais non pour ñu nekk bras armé benn parti politique. Il faut ngeen di mën a xam loolu. Il faut doomu aadama yi ngeen mën a yeewu, ngeen xam loolu. Dañu ne quand vous êtes des forces de l'ordre, ngeen ñëw pour représenter ay doomu aadama, da ngeen war a œuvrer ci kaaraange doomu aadama yooyu, mais pas pour intimider leen, mais pas pour aussi nekk bras armé benn parti politique. Kañ la président Ousmane Sonko woote woon Nemmeeku Tour? Ndax ñenn ci yéen, yéen a ngi koy fàttaliku. Defe naa bi muy woote Nemmeeku Tour ak biñ koy woo ci affaire Adji Sarr bi ba koy jéem a arrêté, defe naa benn la, bu ma juumul. Bu ñu nee Nemmeeku Tour, le président Ousmane Sonko bi muy woote Nemmeeku Tour ak biñ koy arrêté ci mbiru Adji Sarr bi benn la. Donc ñun xam nañu ne Nemmeeku Tour du lu nit di gaaw a tudd ci Sénégal, ndax Khalifa Ababacar Sall ba mu tuddee Nemmeeku Tour ci lañ ko convoqué, arrêté ko, de emprisonné ko. Ñun ñëpp fekkee nañu loolu fii barki Dembo Ndiaye, fekkee nañ ko de. Man nag bokk naa ci Sénégalais yi nga xam ne dañoo radical. Dama radical ba ku may wax ñu am jàmm sax, yenn saa yi damay laaj ndax yow danga may gasal ndëgg sërëx. Moi, je suis radical. Dama radical ba bu may déglu nit mu may ne nañu doxal jàmm, damay laaj sama bopp ndax daf may lalal ndëgg sërëx. Président Ousmane Sonko ci boppam, man ñi ko mere ci laa bokk, parce que moi, je suis radical. Te moom daf ñu ne il a besoin d'une masse critique, benn groupe sénégalais bu critique la soxla. Soxlawul majorité ci réew mi, soxlawul 500 milliards de Sénégalais, déedéet. Parce que bu may fàttaliku li taxoon man ma gis sama bopp ci combat bi mooy masse critique boobu. Dama bokkoon ci nit ñooñu nga xam ne bëgguma négocier, bëgguma layam layame, dama bëgg a taxaw ci benn trajectoire, ci trajectoire boobu ma dëggu ci. Waaye nag Ousmane Sonko parti politique la yor. Donc parti politique boobu dafa am nu mu laloo, dafa am ñu ko gëm, dafa am ñuy ànd ak moom, te dafa am nu ñu bëgg ñu doxalee seen parti politique boobu. Loolu man Ousmane Tounkara, je n'ai rien à foutre, parce que moi, je suis un sympathisant, je ne suis pas un partisan. Am na différence. Ñun duñu ay partisans, ay sympathisants lañu, maanaam ay doomu aadama yoo xam ne dañoo gis kuréel gii am lu mu indi, ñu ne ah, kuréel gii de li mu indi baax na, donc gëm nañu ne incha Allahu rabbi dinañu jàppale kuréel gii ci li nga xam ne moom la indi ba mu yegg fi mu jëm, waaye bokkuñu ci kuréel googu. Donc nous, on est des sympathisants. Defe naa yéen ñi ma xam sax, toujours bu ma meree président Ousmane Sonko, da ngeen koy gis ci sama kanam, da ngeen di ne waa ji fan yi kontaanul ci waa ji. Et c'est pas facile, hein, parce que xam nga da ngay dem ba à un moment donné, ñun tey dem nañu ba ñu identifier ñu ay lieutenant wu président Ousmane Sonko, maanaam les défenseurs du président Ousmane Sonko. Voilà, te loolu dañ ko koy nangul, dañ ko nangu, parce que en réalité yére boobu la ñu sol. Yére bi ñu sol mooy yére défenseur du président Ousmane Sonko. Ndax dafa am lu mu wax léegi ci waaraate bi, dama bëgg ngeen dégluwaat ko encore. Dama bëgg ngeen déglu li Ousmane Sonko wax ci waaraate bi, ngeen déglu aaya bi, ngeen déglu li mu ci wax, parce que daf leen ne ñaari nit bu ñu jotee, toujours da ngay jéem a ut jàmm ci seen diggante. Wa illa boo jéemee ut jàmm ci seen diggante ba nga xam ne ñaari nit ñii de mënuñoo am jàmm, nga ànd ak ki nga xam ne moom la ñu tooñ, ngeen xeex ki nga xam ne moom moo tooñ. Donc nous, notre combat, c'est ça. Ñun dañu ànd ak Ousmane Sonko parce que daf ñu wóor ne am na lu ñu teg ci deram bi loo xam ne man mii tey je suis victime de ces mêmes bavures policières. Man xam naa li xew ci loolu, ndax lii akas lu tarfatal ay ni moo ma dese woon bu ma ànduloon ak Sénégalais yu baax yi, Ànd ak Sénégalais yu gëm Yàlla yi, ànd ak Sénégalais yu gëm seen réew yi. Tarafatal ay ni moo ma dese woon. Jaay doole bi dal sama kaw, man mii, sama njaboot ju ndaw ji, amaana ñu tumuranke, amaana laa wax ñu tumuranke, ndax lu mu bon bon, man maay seen yaakaar, parce que samay doom, am naa doom bu am presque 21 ans mais pareegul université. Sama ñaareelu doom 19 ans, moom it pareegul université. Ñeneen ñi gën a ndaw, ñoom ba léegi ñu ngi lijjanti pour am seen bac pour mën a dem université. Donc amaana bu ma amoon jafe-jafe te Sénégalais yi taxawuñu ma, Sénégalais yi laa wax de, ces millions de Sénégalais à travers le monde toog ci seeni ay sijaada, génn ci mbedd mi di ma xeexal, génn ci mbedd mi di xeex, di xeex, di xeex, di xeex, ba tey ma mën a continuer wax lii. Li may wax nii dafa jafe de, ndax ñu bari mën nañ koo def tey ci Sénégal, mënuñu koo def. Ku mel ni Abdou Karim Gueye, ku mel ni Ousmane Diagne. Jaay doole, li tax ñu koy bañ, c'est parce que le fameux Martin Luther King dafa def benn proverbe, mu ne: "L'injustice sur une personne, c'est l'injustice sur tout le monde." Maanaam mu ne doomu aadama néewu doole, buñ ko tegee benn nit, dafa mel ni ñu teg ko aw askanu lëmm. Ñun suñu toogee tey ñuy seetaan ñu néewal doole le président Ousmane Sonko, Sénégal dootul amati opposant, parce que Macky ñam na ko ak Karim, neex na, ñam na ko ak Khalifa Sall, neex na. Su ko defee ak Ousmane Sonko, ñu bàyyi ko mu jàll, day neexaat. Xam nga, man dafa am ci logique boo xam ne ci logique boobu lay dox. Dama ne loo dul nangu ñu teg la ko, bul nangu ñu teg ko keneen. Loo dul nangu vraiment ñu teg la ko yow comme doomu aadama ngay nit, nanguwuloo lii ñu teg la ko, bul nangu nga teg ko keneen. Maanaam loo dul nangu, bu ko teg beneen doomu aadama. Te ñun xam nañ ne li Macky Sall di def nii, ñun xam nañu ne Macky Sall li muy def nii, ku ko ko defoon du ko neex. Ndax barki Dembo Njaay gis nañ fi Macky Sall di jooy bi ko ko Ablaye Wade di teg. Vidéo yaa ngi fi, ah, les vidéos sont là. Ablaye Wade bi muy teg lii Macky Sall, vidéo yaa ngi fii, soriwuñu. Ñu gis Macky Sall di génn di jooy naan waaw, Ablaye Wade mi ngi koy jaay doole. Sénégalais yi ñi nga xam ne ñoom ñoo ko bëgg, ñu ànd ceeg moom ne non, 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 na Ablaye Wade bàyyi jaay doole bi, na bàyyi jaay doole bi muy jaay doole Macky Sall. Xam nga nag, nit mënoo koo faral ci dara tey, nga faral Macky Sall ci ñu bañ koo jaay doole, ngay seetaan ñuy jaay Ousmane Sonko doole, parce que les mêmes personnes qui sont derrière Macky Sall aujourd'hui, c'est les mêmes personnes qui sont contre Ousmane Sonko. Te même personnes yooyu ñoo nekkoon ginnaaw Macky Sall démb. Il faut ñu mën a bàyyi le président Ousmane Sonko comme un citoyen lambda, mu doxantu ci biir Sénégal, mu dem fu ko neex. Amaana sax Macky Sall escorté ko, assurer sécurité, ne kii li ko dal nii, li muy jooy nii moo ma daloon man, duma nangu ko ko teg. Na Ousmane Sonko génn doxantu ji, dem fu ko neex, bu ko kenn laal, bu ko kenn jege. Macky Sall loolu la war a assurer. Bu dee am na ay conseillers yu baax, dañ ko war a conseiller ne ko: président, fexeel nga aar kaaraange le président Ousmane Sonko, parce que Ousmane Sonko de, lu tolloo karaw bu buddee ko ci boppam, li muy yàqal Macky Sall moo ëpp li mu koy defaral. Li muy yàqal Macky Sall moo ëpp li mu koy defaral. Dañu bëgg ngeen bàyyi loolu xel. Li muy yàqal Macky Sall moo ëpp li mu koy defaral, parce que mënuñoo toog ñu ne ñun dañuy toog di seetaan, dañuy toog di seetaan ñun ba masiba dal suñu kaw wala dal ci kaw Sénégalais yi, bu boobaa ñu génn kaas. Et en ce moment, ce sera trop tard. Loolu laa gëm. Macky Sall, xale yi dañ ko indil ay vidéo am te dafa bari. Déglu, xoola.
Maa ngi ñëw rek tuuti quoi. Yedd la nag, damay yedd pour balaa ngay defati erreur quoi. Waaw, xaw ma gañ laa nga sol di temps gañ laa la woon quoi.
Nga toogee ci Bah Diakhaté bi, yaa ngi def tournée nationale. Fexeel ba
Lii tournée nationale la woon. Dinaa leen won du benn vidéo yi laa leen di indil. Lii dama leen ko wonoon rek comme lancement pour won leen ne photo boobu adduna yëpp dañ ko gis. Vidéo yi moo bari sama loxo, dama koy jiix benn benn indil leen ko. Xam nga, mënuñoo nekk ci ab réew, réew moo xam ne ñun ñëpp ñoo ko bokk. Réew Sénégal, ñun ñëpp dañ ci am part de responsabilité. Déglu leen.
Taxaw na, am nañ beneen renfort, waaye tamit sapeur pompier ba nëgër ni safara gisatuñ ko, waaye saxaar si ba nëgër ni mu ngi fi, te ñu ngi dem ak ñëw ak seen i masque à gaz. Donc c'est dire que fii métti na, donte mënuñu faa dugg, waaye yàqu-yàqu yi nag buñ koy xayma fii li nga xamante ne moom mooy magasin yi taxu koo bari lool, parce que fi ma taxaw ñaar ñoo lakk ca biir, yeneen ñaar yi ñu ngi ubbeeku, waaye marchandise yi nekk ci yi féete ci biir rek ñoo yàqu. Am na it néeg yoo xamante ne nii tàkk nañu, ndax alkaati yi wala gendarme yi, sapeur pompier yi dañu mujj taxaw ci biir fi nga xamante ni moom mooy cantine bi pour mën a jëlloo ak néeg yi nekk ci biir ngir fay leen. Waaye bu ñu xoolee tamit li nga xamante ni moom moo wër bërëb bi ñu nekk, mooy alkaati yi ñëw nañ fii ci lim bu takku, waaye li ci gën a kéemaane sax mooy char de combat. Char de combat bu ñu koy gis daanaka dafa xel yi dafa.
Xam nga, boo toogee ci Sénégal, am na lu bari loo xam ne ñun tey mën nañ koo waxtaanee ci Sénégal, ndax fekkee nañ, ndax démb rek la woon. Dañu bokk ci Sénégal. Dafa am loo xam ne lu bari ci Sénégal ñun dañ ko xam. Lii nga xam ne moom la Macky Sall di xañ nii le président Ousmane Sonko, lii la Macky Sall doon def ci Sénégal barki Dembo Njaay rek. Mooy nemmeeku tour. Nemmeeku tour bi Macky Sall il l'a fait, daf ko def en 2011, 2012, 2011, dem fépp ci Sénégal. Am ay moment yoo xam ne ndeysaan nee na Ablaye Wade daf ko doon tere pour mu def nemmeeku tuuram, et pourtant pas comme moom ni mu koy defee léegi. Ndax démb ñu ngi jooy li nga xam ne moom la président Ousmane Sonko doon kaas démb, Sénégalais yépp mer ci. Même chose bi la moo xewaat encore tey. Lii vidéo démb la, ma déglu loolu.
Il n'y aurait aucun problème. Tous ceux qui sortent là, mais moi je ne les ai pas appelés. Dieu m'est témoin. Hier j'ai fait un live, j'ai dit je ne vais pas en meeting, je ne vais pas en campagne. Je vais en tournée, je vais trouver les gens là où ils sont, je les salue. Mais moi, si j'entre dans ce quartier-là, les gens sortent. Loolu mënu ma ci dara. Et vous allez entrer dans le quartier pour faire des lacrymogènes. Man dëj sax su ma fa demee jaale nit ñi génn. Quand je vais chez le khalife général des mourides, quand je sors, les gens crient. Sonko. Donc loolu Yàlla moo ko def. Mais pourquoi donc? Arrêtez, on vous donne des ordres qui sont manifestement illégaux, qui ne sont assis sur rien.
Ce pays vivra après 2024.
On sera tous les ma tapé, mais ce que je dois faire, mes droits, je les exercerai.
Absolument.
Personne fii ci àdduna mënu ma ko tere. Mais vous êtes pour ça. Mais fii lan moo fi am ba ngeen di jóor lacrymogène? Vous êtes en train de faire ma tournée. Ce que vous ne savez pas. Vous êtes en train de faire ma tournée. Si vous m'aviez laissé, il n'y aurait aucun problème. Tous ceux qui sortent là, mais moi je ne les ai pas appelés. Dieu m'est témoin. Hier j'ai fait un live, j'ai dit je ne vais pas en meeting, je ne vais pas en campagne. Je vais en tournée, je vais trouver les gens là où ils sont, je les salue. Mais moi, si j'entre dans ce quartier-là, les gens sortent. Loolu mënu ma ci dara. Et vous allez entrer dans le quartier pour faire des lacrymogènes. Man dëj sax su ma fa demee jaale nit ñi génn. Quand je vais chez le khalife général des mourides, quand je sors, les gens crient. Sonko. Donc loolu Yàlla moo ko def. Mais pourquoi donc?
Gis nga, boo xoolee ce qui se passe, xool leen Macky Sall en 2012.
Dëgg dëgg dëgg, Ndafa yaa mën a tooñ. Ndafa yaa mën a tooñ, dëgg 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 dëgg, yaa mën a tooñ. Yow Ndafa, Yow, 2008 ba 2012 nga dugg ci ngunu yu ginaar yi, fu ne nga dugg fa. Tey 2022, président Ousmane Sonko, boroom réew mi, na day dem wax ak askan wi, nga ne du fi amee. Barke alxuraanu karim, mënoo koo arrêté, mënoo ko de. Ak njaam jeex na Sénégal, ay gor ñoo fi dëkk. Président Ousmane Sonko dana nemmeeku tuur ba sagar di xeeñ, dana nemmeeku tuur ba saqar di xeeñ laa la wax. Yow, ngunuy ginaar yeeg fépp nga dugg 2008 ba 2000 kii, nga ne duñu ko def. Force dañuy nemmeeku tuur.
Ah, problème dafa am de, Macky.
Dañ ko tere, dañ ko tere ne ko doo dugg Diourbel.
Voilà, bi Macky Sall la woon.
Man xaaruma ko tey, bett na ma lool. Am na nag ñu bañoon teeru boobu am, mooy waa nguur gi. Dem nañu sax ba préfet Diourbel jël ab bataaxal bind ko ne benn nit warul am benn manifestation ci Ndiarème. Xam nga loolu doy waar a ngi noonu. Ñu ne nag ñoom nañu def ndànk, nañu tey. D'abord administration bi waruñ fi nekkal ab parti, nguur gi lañ fi war a nekkal ak réew mi. Kon nañu xool bu baax seeni li ñuy bind, parce que Sénégal tolloo duñ fu ñu xoqatal ay nit ak di leen tere seen droit. Loolu kenn du ko nangu. Su fekkee ne lu jaar yoon la, ñun duñu jàdd yoon. Waaye nag loo xam ne tegul yoon, duñu ko faale, duñu ko respecté. Moo tax ba ñu ñëwee, alkaati yi taxaw naan duñu dugg, ñaari oto yi topp cortège bi, nit ñi dañ leen fël, romb leen, dem seen yoon. Te loolu mooy yoon, parce que ñun tooñuñu, wutuñu ay jàmm la ñuy dox, waaye nag ci fulla ak fayda. Te ñun nee nañu duñu xoxatal, wax naa ko, du benn du ñaar. Bu ñu yeboo xam ne taal bu Yàlla tàkk, sànni ci matt moo gën jéem koo fay, wax mënoo ko fay.
Waaw, donc vidéo boobu yéen a ko gisal seen bopp. Je pense que du doon loo xam ne sax dañ ci war a commentaire lu bari, waaye ñu indilaat leen rek beneen vidéo nemmeeku tuuru Macky Sall.
Man xaaruma ko tey, bett na ma lool. Am na nag ñu bañoon teeru boobu am, mooy waa nguur gi. Dem nañu sax ba préfet Diourbel jël ab bataaxal bind ko ne benn nit warul am benn manifestation ci Ndiarème. Xam nga loolu doy waar a ngi noonu. Ñu ne nag ñoom nañu def ndànk, nañu tey. D'abord administration bi waruñ fi nekkal ab parti, nguur gi lañ fi war a nekkal ak réew mi. Kon nañu xool bu baax seeni li ñuy bind, parce que Sénégal tolloo duñ fu ñu xoqatal ay nit ak di leen tere seen droit. Loolu kenn du ko nangu. Su fekkee ne lu jaar yoon la, ñun duñu jàdd yoon. Waaye nag loo xam ne tegul yoon, duñu ko faale, duñu ko respecté. Moo tax ba ñu ñëwee, alkaati yi taxaw naan duñu dugg, ñaari oto yi topp cortège bi, nit ñi dañ leen fël, romb leen, dem seen yoon. Te loolu mooy yoon, parce que ñun tooñuñu, wutuñu ay jàmm la ñuy dox, waaye nag ci fulla ak fayda. Te ñun nee nañu duñu xoxatal, wax naa ko, du benn du ñaar. Bu ñu yeboo xam ne taal bu Yàlla tàkk, sànni ci matt moo gën jéem koo fay, wax mënoo ko fay.
Voilà, donc pour yéen ñi umpale, ndax xëy na Macky Sall dafa xamul, Macky Sall xam na, il connaît tout. Macky xam na lépp. Li muy def nii mooy nee na lañ ko daan def 2011. Donc Macky connaît tout. Te yéen force de l'ordre yi, Macky mi ngi wax ak yéen, nee na leen bu leen fi nekkal parti, nekkal leen fi askanu Sénégal. Macky moo leen ko wax. C'est Macky qui a dit ces paroles. Man boobu problème laa am ak doomu aadama. Comme li ma leen di wax, yenn saa yi ma mere sama copain Sonko, ndax day ñëw mu ne résistance, résistance, résistance. Yenn naa saa yi nag mu ñëw mu ne ranger leen résistance bi yépp, ngeen bàyyi noonu, nanu góorgóorlu, nañu dem massification. Loolu nag programme mu parti am la, loolu man mënuma ci dara. Pour ñiy kaas, ñu bari ñoo ma woo diggante démb ak barki démb ak tey, ñu ne ma sa waa ji temps yi dafa seddal. Ma ne leen loolu programme mu parti politique am la. Le président Ousmane Sonko dafa am parti politique, am ay nit ñoo xam ne dañ ko gëm te ñuy waxtaan ci seen biir te ñuy jël ay décision.
Donc ñoom ci décision yooyu la ñuy basé wu def li nga xam ne moom mooy seen programme. Donc ñun sympathisant mënul wañaar loxo partisan nga ne ko déedéet, da ngay bàyyi say droit, bàyyi say doxalin, doxal man ni ma bëggee. Nous, on est des sympathisants. Dañu fekk parti bu taxaw, bu ñu neexee ñu ànd ak moom, bu ñu neexul ñu bañ a ànd ak moom, mais programme am programme am la. Loolu moo ma dal ci suñu waa ji tey. Ndafa xam na li xew de, xam na li xew yépp, ndax Ndafa lii muy jéem a def nii, lii lañ ko doon jéem a def. Mais le seul problème est que avec Ndafa, peut-être il n'a pas compris une partie. Borom xam-xam yi wax nañ leen ko, chroniqueurs yi wax nañ leen ko, journalistes yu baax yi wax nañ leen ko, président Ousmane Sonko ci boppam wax na leen ko. Xam nga, y a un fameux proverbe américain mu ne: bul bañ ennemi, ennemi, ne refuse pas les ennemis, parce que ton ennemi dafa war a doon brique bi nga xam ne moom ngay tabaxee sa futur. Maanaam ennemi, noon motivation la boo xam ne ci doomu aadama day yee njàmbaar ji nga xam ne am yow xamuloo woon sax ne amaana am nga ko. Comme mi ngi mel ni man tey bu ma toogee xalaat samay noon, gis Ousmane Tounkara fanaan na ci mbedd, Ousmane Tounkara amatul oto, Ousmane Tounkara yoratul téléphone, Ousmane Tounkara ay yére yu salte lay sol, dina tax ba ma gën a góorgóorlu ba noon yooyu duñ ma ree. Donc xam nga sama noon yooyu daanaka doon nañu motivation pour man. Donc tey APR ñoom ñoo defar Ousmane Sonko de toutes pièces. Te Macky lii muy def ci nemmeeku tour bi nii, nañu sécuriser sécurité Ousmane Sonko nag. Loolu bu ñu nangu kenn laal ko. Waaye gendarme yi li ñuy wëndeelu nii, muy nekk à la une, muy nekk on top of the news, muy nekk news, lii moom mooy defar Ousmane Sonko. Donc patriote yi, bu leen ko bañ, parce que tey Macky bu Ousmane Sonko génnoon ci réew mi, kenn waxul ci moom, kenn faalewu ko, kenn toppatoowu ko, maanaam du nekk à la une, du nekk ci gémmiñ yi. Amaana ñu bari duñu wax, amaana ñun ñu bari dañuy ranger suñu ay xeexukaay ak nangam ne pat di seetaan. Waaye ba néewal doole bi tàmbalee, Sénégal yëpp jógati nañu, parce que sénégalais moo bëggul injustice. Il faut ñuy bàyyi loolu xel. Sénégalais moo bëggul injustice. Injustice, balaa nga doon xam ne sénégalais dafa bañ injustice, nga teg ko ci dof bu nekk faan sax, sénégalais yëpp ay jóg ñu ne la injustice bi ngay teg nit kooku neexul, ñëpp ay jóg xeex injustice. Ak kooko mën a teg ci Sénégal, sénégalais dañuy jóg xeexal, parce que le sénégalais n'aime pas l'injustice. Boo leen xoolee tey ci réseau yi, ñu baree fi nekk, nee naa leen am na loo xam ne tey lu bari xamu leen ko, boo leen ko xamoon da ngeen di téye seen gémmiñ, parce que l'injustice du lu doomu aadama war a nangu, et surtout encore l'injustice sur l'espoir de toute une jeunesse. Ousmane Sonko espoir la. Dafa am ñoo xam ne wax na ba convaincre na leen, ba ñooñu gëm nañu ne bis bu Ousmane Sonko yéegee ci kaw Sénégal, moom mooy changer destin wu Sénégal. Am na sax lu ñuy yaakaar ci Ousmane Sonko, daanaka yaakaar la boo xam ne Yàlla rek nga ko mën a jox. Moom ci boppam tiit na, Ousmane Sonko ci boppam. Tey sénégalais yi am na yaakaar boo xam ne teg nañ ko ci ndoddam googu, moom ci boppam dafa tiit, ndax xam naa mi ngi ne boppam: "Hee, am naa problème, ndax li gars yi di yaakaar ni yëpp ci man, keroog bu ma ñëwee ci kaw nguur gi, est-ce que dinaa mën a exécuter lii yëpp ci moment bi nga xam ne moom laa soxla pour exécuter ko?" Parce que Sénégal dafa jaxasoo de, sama gars yi. Sénégal dafa jaxasoo. Sénégalais yi dañoo sonn, sénégalais yi dañoo xiif. Sénégal dafa metti, Sénégal dafa metti, dafa metti. Billaay wallaay, Sénégal dafa metti. Man li may wax dama ko xam. Xam nga li ñuy wax, dañu ne preuve à l'appui. Dama xam, ndax xam naa ñaata nit lay jokkonteel, ñaata message lay jot, ñaata bataaxal lay jot, ñaata nit lay jéem a defal sama kéem kattan, te toujours ça continue. Les Sénégalais continuent à souffrir, ils souffrent. Donc xam nga président Ousmane Sonko du ñëw ci bopp réew mi yëpp rek lépp changer le lendemain. Loolu mënta nekk. Day laaj patience, day laaj liggéey.
Day laaj góorgóorlu, day laaj ñun ñëpp ñu jàpp ci nag. Buñ ci jàppee ñun ñëpp, amaana dina sotti. Mais pour bàyyee mbir mi yëpp benn doomu aadama, ñu yaakaar ne dina lijjanti suñuy problème yëpp, lijjanti suñuy soxla yëpp, lépp dina baax dans une fraction de temps, dañuy juum. Dañuy ñaan nguur gi ngeen bàyyi, ngeen delloo siwaat seen xel. Nañu delloo siwaat xel yi. Sénégal jàmm rek moo fi xej. Billaay wallaay. Man mii ngeen di gis nii fan yi, defe naa gis ngeen sax sama comportement bi. Je veux faire la paix avec tout le Sénégal. Ndax dee du tàggoo. Damay bëgg ba keroog bu Yàlla di jël sama bakkan bi, ma am jàmm ak ñëpp. C'est ce que je veux. Képp ku ma tooñ, ma dem ma jéggalu la. Ku ma tooñ laa wax de, waxuma képp ku ma wax dëgg. Xam nga sénégalais nag dafa gaaw a jël ay kàddu di ko soppi. Mooy da ngay gis sàcc, nga ne ko sàccee, mu ne diw tooñ na ma. Yow kenn tooñu la, sàcc nga. Ku mel ni Mame Mbaye Niang, Prodac, wala yeneen tappalekat yu mag yi nekk ci Sénégal, ñooñu amuñu njëggal ci suñu diggante. Mais am na ay doomu aadama yoo xam ne amaana yëkkati nga ay kàddu jëmale ko ci seen direction, te waruloo ko woon yëkkati jëmale ko ci seen direction, nga tooñ leen. Ñu mel noonu di nga mën a jéggalante ak ñoom, parce que Yàlla waxul kenn dara te dee du tàggoo. Doomu aadama boo gis, ci sa biir œuvre nga mën a tooñee nit. Bis bu ne mën ngaa tooñ nit te doo ko yëg. Moo tax di ngeen gis lu bari dinañ ko changer ci suñu ay doxalin, te dinañu doxee, dinañu jéem a taxaw toujours ci digg bi, comme ni ma leen ko waxee. Man ni ma leen ko waxee démb, moom laa leen koy waxee tey. Ki ma gën a bëgg ci Sénégal ba gëmewuma ko, c'est le président Ousmane Sonko. Waaye bis bu wàccoon tali te ma war ko wax dëgg, damay jël dëgg bi ma wax ko ko. Ma ne ko: "Ah, monsieur le président wala monsieur Ousmane, defuloo li nga xam ne moom moo war, ndax nii nga war a doxalee, nii nga war a tëddee, nii nga war a jaaree." Te man loolu kenn duma ko mën a xañ ci àdduna. Lu ma am pour wax ko doomu aadama, dama ko koy wax. Bu ma amul dara nag, par exemple aussi loo xam ne dama la koy rapproché, du ma fabriquer dara rek. Xam nga loolu am na ci Sénégal aussi. Da ngay gis nit, gisuloo dara lu ñaaw ci moom, nga fabriquer dara. Donc defe naa yu mel noonu tamit dañ koy moytu. Waaye surtout encore ñaan gouvernement Macky Sall mu bàyyi Ousmane Sonko mu doxal. Voilà, buñ ko jéem a faagaagal, bu ñu jéem a jël bakkanam comme ni ñu ko bari di ñu bari bis bu ne nga dégg Ousmane Sonko dañuy waaj a jël bakkanam. Déedéet, Macky bu mu def loolu. Ousmane Sonko bu ñu jéem a jël daraam, nañ ko bàyyi mu doxal. Quant à mbiru Adji Sarr bi, je pense que mënuñoo wax te bañ koo wax nag, ndeysaan. Dina ñëw, ça va venir à la barre dans quelques jours. On a compris que Macky Sall moom, loolu noonu duñ ko bàyyee noonu, duñ ko bàyyee noonu de. Loolu ñoom dinañ ko atte, waaye dañuy ñaan rek, bu dee da ngeen bëgg a atte, nañ ko teg ci lu leer, nañ ko teg ci yoon, teg Ousmane Sonko mu expliquer li nga xam ne moom moo xew, comme ni ko doyen de juge bi di laajee. Xam nga gars yi, dama leen di wax, comme le dit le bon journaliste, l'excellent journaliste Babacar Touré, Ousmane Sonko mënuñu koo bañ a entendre, parce que suñ ko entendre mënuñu koo setal. Te doomu aadama suñ la inculpé ci dara, man mii moom laa dund fii ci ay kaso, ñu inculpé ma ci dara, te fii dëkku démocratie la, fii dëkku yoon la, comprendre? Ñu ne koo bëgg ngay wax dëgg, macha Allah. Voilà, donc ñun dañuy ne toujours rek Ousmane Sonko, pour ñu mën koo setal, il faut ñu mën koo laaj. Man ci laaj yooyu nag, comme moom dafa am ay attekat, ay avocat, ay nit yoo xam ne dañ ko représenté, ñooñu du ñu nangu bàyyi doyen des juges di indi ay caaxaan yoo xam ne tegu ko fenn pour di jéem a inculper Ousmane Sonko, te ñun sénégalais yi duñ ko seetaan, ndax ñun bu avocat yi yuuxoo flagrant délit rek, ñun dañuy génn xeex ak ñoom. Donc damay ne Yàlla dafa def tey ñun ñëpp ci Sénégal dañ fa am kàddu, ndax doomu aadama moom boo amee jotaay boo xam ne bu tolloo ci ñetti nit rek ñu lay déglu sax, war ngaa yëkkati kàddu yu baax di ko teg ci yoon te di joxe ay exemple yu baax. Surtout encore lu mu bon bon, boo waxee au moins benn 100 nit jël seen temps déglu la.
Wala amaana sax junniy nit. Ba tey mën nañu ne ñun ci Sénégal daanaka amul fenn fooy dugg ci kër te xamuñu kan lañu. Donc bu ñuy wax ci Sénégal, dañuy jéem a wax rek li nga xam ne moom moo rafet, comme ni ko suñu waa ji bëggee, parce que président Ousmane Sonko de temps yi moom, comme li ma leen di wax, dafa ñaan ñun ñëpp ñu doxal mbir mi, ñu teg ko ci jàmm. Nee na ñu doxal mbir mi ci jàmm, ñu massifier Sénégalais, jeunesse bi, partisans yi, massifier la woote pour ngeen génn massifier, fësal seen bopp. Comme li ma leen koy waxee toujours rek, ñun par exemple, sama genre, ñun dañuy massifier te bokkuñu ci parti politique. Donc ñun yar bi muy joxoñ noonu du pour ñun, mais pour déjà ses partisans. Ngeen massifier, ngeen génn def liggéey bu jaggi dayoo, dimbali Sénégalais yi ñu am ay carte de membre, Sénégalais yi am ay carte d'identité. Loolu la ñu woote. Loolu la ñu woote de, li ñuy woote, loolu la ñu woote. Sama waay laay am na ku ne da ngay duul rek. Ablaye Ba la laay caam mu ne yow mi sa affaire leerul ni ngay nooyale. Ah, macha Allah, laay caam, waaw, wax nga dëgg de, leerul, sama affaire leerul dara moom, wax dëgg Yàlla moom. Ah, mbaadu comme niñ koy waxee toujours, mbaadu ci say gént am na loo xam ne yaa ngi koy gént lu baax lu jëm ci sama bor. Ah, macha Allah, Yàlla na ñëw. Waaye en tout cas li am importance te ñu koy wax Sénégalais yi rek mooy ñun suñu taxawaay dañuy bëgg toujours mu nekk ci dëgg. Dañuy bëgg toujours suñu taxawaay nekk ci dëgg. Dañuy bëgg toujours bu ñuy wax ci Sénégal ñu teg ko ci dëgg, parce que loolu moo ñu intéressé. Dañu bëgg, incha Allahu rabbi, Macky Sall ak ñoñoom ñu def ndànk, ñu dellu ginnaaw, ñu def ndànk. Loolu moo wóor, parce que am na situation yoo xam ne boo ci dugalee doomu aadama, amaana mën naa yegg foo xam ne dafay jaggi dayoo, te loolu dañ koy moytu. Da bugguñu dara jaggi dayoo. Dañu bëgg ndeysaan ñu dem ba élection 2024 jot, mbër làmb yépp ñu samp leen, ku nekk samp sa mbër, ñu dem ci ay élection, ku man sa morom duma. Loolu lañu bëgg. Dañu ne ngeen génn, ngeen massifier, kenn ku nekk dem doxi doxam. Macky Sall ak ay nitam nañu doxi seen dox, ñu génn ñu tas seen programme. Ousmane Sonko ak ay nitam génn tas seen programme. Khalifa ak ay nitam génn tas seen programme. Karim Wade ak ay nitam génn tas seen programme. Sénégal, képp ku bëgg ndombal, képp ku bëgg ñu dénk la réew mi, nga génn nga tas say programme. Que le meilleur gagne. Loolu la ñu wax. Mais bëgguñu ay intimidation, ay Macky Sall, ay policier, ay gendarme, ay intimidation, ay dóorante, ay nit du dugg ci dëkk bi, nit bu duggee fii dañ koy delloo fii, dañ koy waxal lii. Waa Abdoulaye Ba, Abdoulaye Ba nag, soo bëggee bokk ci waxtaan bi da ngay civilisé. Boo bëggee bokk ci waxtaan, boo civilisé wul, ah, léegi buñ la bloqué encore doo bokk ci waxtaan bi. Da ngay bëgg a bokk ci waxtaan bi, da ngay civilisé, nga bàyyi saaga. Man du ma ñibbee Sénégal ak du ma ñibbisiwul Sénégal. Man bi may ñibbisi Sénégal 2019, yaa ma indi wala yow yaa ma delloo siwaat fi ma nekk. Man kenn mënumaa teree dem fu may dem. Il faut ngeen comprendre ne bëgguma sax di ko méngale naan Ousmane yi la, waaye daanaka boo xoolee Ousmane yi da ngay fekk ne ñëpp ay borom fit lañu. Dama lay wax loolu rek pour ngeen comprendre. Lii bu leen ko jëlee Ousmane Sonko rek solal ko yére yi de, tous les Ousmane dañu am fit. Xam nga, dem leen ngeen xooli histoire Ousmane yi. Ousmane yi yëpp a am fit. Dem leen ngeen xool histoire la, loolu dañ leen koy wax. Ousmane Ibnu Affan, Ousmane yi yëpp borom fit lañu, amuñu dara lu ñuy ragal, duñ dellu ginnaaw. Yàlla dafa def nag Ousmane Sonko la nit ñi teg tey ci boppu réewu Sénégal, moom la nit ñi bëgg. Macky Sall mooy président, waaye daanaka tey bu ñu xoolee c'est presque Ousmane Sonko le président, ndax moom mooy nekk à la une, turam bi ci la nit ñi di amee koppar. Maanaam Ousmane Sonko tey, il paye beaucoup de salaire au Sénégal, à travers le monde même. Il paye beaucoup de salaire, il nourrit beaucoup de familles. Te du ci sax coobereem, du moom moo ko def, mais Yàlla moo ko def, jaarale ko ci moom.
Loolu mooy dëgg de. Dañu ne vraiment nañu góorgóorlu li nga xam ne moom mooy suñu ay responsabilité, ñu def ko, nañu def suñu wareef. Kenn ku ne na def wareefam ci Sénégal. Sénégal defar ko yomb na, yombul, mais ci ñun lay tàmbali. Nemmeeku tuur bi nag, dañuy ñaan de, comme niñ koy waxee toujours, kilifa diine yi, kilifa aada yi, population sénégalaise, ngeen yombal ko ba président Ousmane Sonko mën a dem fi mu war a dem yépp, saafonteeg ñi mu war a saafonteel yépp, incha Allahu rabbi. Loolu bu amee, li ci des yëpp dina yomb. Wa asalaamualeykum wa rahmatullah wa barakaatuhu. Gars yi nag, tey boo leen xoolee énergie bi, c'est pas très élevé. Voilà, donc coono tuuti rek, parce que comme li ma leen koy waxee, ngeen boole liggéey ak ñàkk nelaw démb ak xam nga bëgg a ñëw tey pour am ak yéen waxtaan. Donc moo tax ngeen gis énergie bi wàcc, wàcc bi mu wàcc, ndax démb ci guddi ñun ñëpp ñu déggee ne vraiment ay gendarme ñu ngi taxaw ci kanamu domicile le président Ousmane Sonko, kenn ci ñun gëmmul ba fajar. Wa asalaamualeykum wa rahmatullah wa barakaatu, jërëjëf.